Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, mbokki internaute yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ca bitim réew, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te gën a wér. Waaye di ko ñaanal ki nga xam ne moom moo di Serigne Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifay Daarul Xuddoos, di bërëb bi nga xam ne fi lañ nekk tey en direct fii ci Bayti, ci bésub altine yemboog 16 ci muharram atum 1444 ginnaaw gàddaay gi, di le 15 août 2022, di plateau bu spécial boo xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen, lépp tàbbi ci wàccaayu màggaluk 20 muharram, ñu gën koo miin ci màggaluk Daaru Xuddoos, di jotaay boo xam ne dañoo jël benn ponk bu am solo ci yoonu murit, ponk bu am solo ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk muy Sénégal. Ñu fas yéene koo waxtaanee ngir mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu la leen ci lëntoon gën leen a leer, waaye ñi ci xameewul tamit mën cee xamee. Ñu am mbégte nag ci plateau bi dalal ci Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane, di boroom xam-xam goo xam ne ñëpp min nañ ko ci yoon wi. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan woowu. Serigne Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mu ngi leen di nuyu te leen ziar, ci jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu sëñ Ahmadul Muxtar mi jëwriñi kër gi ak mboolem ahfaat Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Ñu ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb sëñ Tuubaa. Assalaam.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane. Ba léegi ci plateau bi amaan nañ fi tamit Serigne Mbacke Lo, moom it di borom xam-xam koo xamante ni incha allah moom it dana ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci thème bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee. Serigne Mbacke, maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Fallou. Aoudu billahi, bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allahu indi allahu wa ma tawfiqiya illa billahi, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi tàmbali sunu jataay ci di leen nuyoo nuyoo lislaam boobu, di ci jiital kilifa yi ni ko sëñ Ahmadou waxe, di ñaan lii nu dëgmal sunu boroom eggale ñu ci jàmm te nu defe ko ni mu ko gërëmee. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Mbacke Lo, waaye jërëjëf mbooleem équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci réalisation plateau bu am solo bi fii ci Daaru Xuddoos. Mbokk yi, ki nga xam ne moo sos yoonu murit di Cheikhul Khadim, bi mu fi bàyyeekoo ci atum 1927, bàyyi fi ay naal wala ay projet yoo xamante ni ci ginnaawam war na am koo xam ne da koy taxaw. Ki nga xam ne moom moo di taawam di Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké, yàlla na yàlla yokk ay leeram, taasu ci barkeem, am défi bu mag a mag boo xam ne waroon na cee taxaw ngir taawu li nga xam ne moom moo di yoon wi, waaye orienté li nga xam ne moom moo di projet yooyu le ngir lépp mën a yemb. Loolee nekkoon diggante boo xamante ni xawoon naa jafe ci jamono yooyu ci réew mi wala ci àddina bi, taxawal fi liggéey bu ni mel. Sëriñ Mbacke Lo, yow la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Mu mel ni sëriñ bi bi mu fi bàyyee ko, ni ma ko waxee sànq rek, bëri na défi yoo xam ne présenté woon na, waaye il fallait que mu am koo xamante ni dana mën relever défi yooyu noonu. Amadou Moustapha, nga ñëwal ñu ci.
Jërëjëf. Ni nga ko waxee, Cheikh Moustapha dafa jiite yoonu murit ci jamono joo xam ne jamono ji ci boppam jafe na ngir ay wàll yu baree bari. Wàll yooyu itam nag léeg-léeg di ko fàttalente ci lay gën a wone liggéeyub Cheikh Moustapha, waaye ci lay gën a wone itam taxawaayu yoonu murit, ci lay gën a wone yarub sëriñ bi akuk defaram. Sëriñ bi bi mu fi jógee, ni nga ko waxee léegi, 1927 ci weeri wolof yi, xëy na mooy ëpp tuuti ci weeri tubaab yi, ndax su dee ci weeri wolof yi 102 at la manqué, 1346 la fi jóge woon. Su dee booba ak léegi kon 98 ans la, maanaam 98 at. Su fekkee ne nag ci weeri tubaab yi moom mu ngi toll ak 95 at. Booba ak léegi Nuru na lu yàgg tuuti, waaye soo gisee jéego yi fi yoonu murid def yëpp yëpp ci 100 at, ci xëy na mouvement boo xam ne day doo ko juddu dëgëragul muy parental, da ngay xam ne jéego yu am maanaa la fi def. Man nga ne jéego yu mbër sax la parental seqi. Loolu nag li ko maye moom la ñuy fas yéene waxtaane tey. Li ko maye mooy sëriñ bi nga xamante ni moom moo ko sampaloon boppam, dafa waajal ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon. Bokk na ci ñooñu Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha bi mu ñëwee en 1927, ni nga ko waxee, bari na ay sémb yoo xam ne mi ngi woon ci kanamam. Waaye nag sémb yi li muy rëy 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 nag, jafe-jafe yi nekkoon ci kanamam day mel ne moo ko gën a rëy, ndax jamono jooja mu nekkoon ak ñamu àndaloon mooy acteurs ya, ak itam nag li nga xamante ni moom moo gàll woon ci aw loosam bu nekk dafa rëy. Bu njëkk bi 1927 bi fi sa mbir jógee, sëñ Ahmadu daf koy wax lu baree bari. Waa kër Sëriñ Tuubaa ngi nga xam ne ñooy njabootu boppam muy ay doomam, ñi ci ëpp booba ñi ngi toll ci ay tuut tànk. Ñenn ñi di war a dal jàng, ñenn egseeguñ ci dal jàng. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàng te seen njàng eggul. Te ku wax loolu wax ay jirim ak ku fi sa waajur jógee, rawatina waajur wu toll ne Cheikhul Khadim ak responsabilité bi nekk ci moom. Su ko defee wuutu ko foofa ak na mu bëggoon njaboot ga mel na nga taxaw ba nu mel, loolu def bu mag a mag la. Te am na ci jamono ji rek nga koy seet ñoo xam ne ñaare dañ naan kii kat ni mu mel li ko waral mooy baayam dafay newul. Defi bu njëkk boobu ci la. Beneen bi itam mooy ñi ñuy wax ummahatul muridin, muy waa barsàq ñi, te ñu ñoo xam ne sëñ bi dafa dëkkaale woon ak ñoom, ñoo nekkoon ci kër gi. Ñu am itam wàccuwaay boo xam ne am nañ ko ci yoonu murid yi, ndax seen baay ci diine Cheikhul Khadim moom mooy seenu sëriñ. Ak nag na nga xamante ni noonu la ñu war a taxawu ba nga xam ne du ñu jooy ñàkk gu sëñ bi ñàkk a nekk ci wàllu matériel ak seen toppatoo seen dëkk yu mel noonu. Loolu itam beneen jafe-jafe la. Waaye am na beneen jafe-jafe itam boo xam ne mooy ñi nga xamante ni mag ñi lañ. Mag ñi foofu ma ne sa koo séddale ñaar. Mag ñi àndoon ak sëñ bi laa bëgg wax. Mag ñoo xam ne dañuy mbokki sëriñ bi di way jur ci sëñ Modou Moustapha, ñuy boroomi xam-xam ñoo xam ne taxaw nañ yoon wi ci wàllu gune, ñoo xam ne sax daanaka mën nga ne sëñ Modou Moustapha su melee nii mu mel seen loxo bari na ci lool, ndax dañ koo taxawu, dañ koo jàngal, dañ koo yar lu bare bari. Ku demee ne sëñ Maam Thierno ak ñeneen ñu mel noonu, suñ ko tuddee ci njaboot gi sëñ Manumbe. Su ko defee itam ñooñu mooy mag ñi nga xam ne dañoo bokk ak sëriñ bi ci deret. Am na ñeneen mooy ñi nga xam ne yàllaa leen fi indi woon, ñenn ñi doonoon ay borom xam-xam yu mag, ñenn ñi egg ci suñu borom yor ay daara, taxawu lislaam bu ne daatal ñuy fekk sëñ bi. Ñooñu itam bi nga xamante ne sëñ bi moom bàyyi na leen fi ak Cheikh Moustapha, ñooñu itam beneen kii la, beneen équation la, ndax day nit ñoo xam ne am nañu yàlla ba noppi, ñoo xamante ni ñenn ñi maanaam sa lépp dañ ko fekke, ñu taxawu la ci anam gu ne. Léegi nag waajur wi jóge na fi nag, moom nag mu war a taxawu place waajur wi ak ñoom nuy def ak ñoom. Loolu kon nit ku mat dëgg-dëgg moo ko man. Loolu beneen défi la. Beneen défi bi itam mi ngi toll ci jamono ji ci boppam. Maanaam sëriñ bi mu fi jógee jamono ji dafa mel dafa jékki-jékki rek lëndëm naqari, ndax la ca gën a yéeme mooy ca déwén sa rek dafa mel ne dafa commencé nawet bi rek commencé xaw a naqari, ndax nee ñu nawet ba ca topp mooy même nawet boobu la sax, surtout nag ba ca toppaat dafa metti. Ndax soo gisee sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax ci marsiya bi mu njëkk a marsiya Cheikhul Khadim, mi ngi naan wam sa si yaay atum naqar ak bekkoor, te xam ne daaw ak i daaw jéeg ñoo ngi góor. Maanaam booba nee na nawet bi rek neexul, waxuma la naqar wi nga xamante ni moom la ñu am ci Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moo fi jógee, waaye bekkoor da caa am. Mu ne ndax daaw ak daaw jéeg maanaam dañ daa góob lu baree bari, waaye ren ji loolu amul.
Kon daanaka booy xool li mu doon wax daanaka ay 29 lay toll tombe.
Non, 28. 28 li muy wax sax moom ci 27, ci xam naa mujjug 27 lay doon, ndax xam nga nawet bi par exemple ay fin septembre octobre lay jeex. Kon ci sëñ bi mi ngi génn ci ab nawet. Soo xaw sooy net sax comme ndox moom nga xam ne moom la wisoon ci bis bu altine bi, te gis nañ ay tànkam fa mu jaar. Te moom dafa wax ne bu wom sa si yaay atum naqar ak bekkoor, kon loolu ca wom sa si la. Waxuma la nag at yee ca topp, ndax soo kii rek xarnu bi ak ni ko Cheikh Moussa Ka waxee da nga xam ne naqari na. Xam nga su li mu naan at moo ne ndax mu tane daaw mu gën a far dellu gannaaw. Loolu rek metti na. Boole ca nag leen moom ba rab yu aay yi sax di naaw, maanaam mooy njëréer yu mel noonu. Boole ci loolu mooy ci biir réew mi, waaye ca bitim réew itam crise économique bu commencé dugg. Xam nga su fekkoon ne dafa yem ci biir réew, ci bitim réew. Crise économique ñun suñu bàyyee dundee mu yomb, Waaye la nga daa bay di dunde ak di jaay mu génn bitim réew, léegi nag dafa am leneen lu ci topp. Mooy nag mi ngi commencé jëmmi jamono ji mi ngi naqari. Loolu tam beneen défi la bu rëy rëy. Te défi boobu économique la, waaye social da cee aju. Ndax nit ñi su fekkee ne amuñu lu ñu dunde wala seen nekkin gën a naqari, lañ daa man duñ ko man, ñenn ñi fañ daa dem duñ fa dem, lañ daa joxe duñ ko joxe. Économiquement nag ci koo xam ne projet yu mag yu baree bari yaa ngi ko simb mu war a ñëw, loolu jafe-jafe la. Beneen défi bi mooy sëñ bi jóge na fi, mi ngi nekkoon ci gëti Touba bi ak seeni loxo te bëggoon ñu yóbbu ko Touba. Léegi mu war ko yóbbu Touba, loolu itam xam nga ne yombul, xel ma ko war a def ak fidwa du caagi ne ku nekk moo ko am. Beneen bi nag mooy jëmmi Touba googu ñu wax, Touba ni ko sëriñ bëggee woon ak nan la Cheikh Moustapha war a taxawoo loolu ba ni Touba war a mel, wala boog ni mu bëgg Touba mel ni, mbaa ni borom Touba bëgg Touba mel ni mu mel ni. Ca la mu laaj ci wàllum waajtaay, ci xalaat, ci wàllum jëflante, ci wàllum nekkiin ak li ñuy wax condition humaine yi war a am ci dëkk bi am ci. Yooyu ma tudd yëpp muy juróom-ñaar, bu nekk ci moom doyoon na défi ngir maanaam su ci defoon benn kese ñu ne kii jàmbaar la. Te xëy na yëpp du waxtaanu fii, waaye suñu duggee ci biir da nga xam ne yooyu yëpp réussir na ko à 100%. Loolu nag day loo xamante ni fii jamono ji toll am njàngat la moo xam ne xam naa sëñ Ahmadu dana ci dellusi incha allah taala ci mujj jotaay bi.
Jërëjëf Serigne Mbacké Lo ci leeral yu am solo yooyu jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bi nga xam ne Cheikhul Khadim wuyu na suñu borom ci liggéey yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko, wane ko, waaye njàmbaar ga, fit gi ak engagement bi ak détermination bi nga xam ne wane na ko ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ci ak ginnaawam ñu taxaw ci, mu taxaw ci temb ngir loolee war a réaliser wu. Loolee nag ni ko sëriñ Mbacké leeralee jëm ci njaboot gi, jëm ci cheikh yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, jëm ci projet yi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na koo taxawal ci dëkk bu sell bi di Touba. Ci loolee sax dañ ci jël benn, ndax projet yooyu bokk na ci jumaa ji nga xam ne sëriñ bi bëggoon nañu taxawal ko fi, muy jumaay Touba, ñu gën koo xam ci grande mosquée bu Touba. Loolee am na ay conditions yoo xam ne il fallait que mu am ngir jumaa ji ñu mën koo taxawal. Bokk na ci conditions yooyu muy raay bi nga xam ne moo dox diggante Njaareem ba Touba, di liggéey boo xam ne ku ne xam ne ne Cheikh Mamadou Moustapha moom moo ko taxaw. Xam naa ci ponk boobu la ñuy ñëw, mu nekk ponk bi nga xam ne daanaka moom mooy gën a doon thème bi, ndax sànq rek dañ doon ubbi ngir gën a mettre l'accent wala ñu duut baaraam ci li nga xam ne moom moo di thème bi, seppi ko ci yenn yi nga xamante ni moom moo waroon Serigne Mouhamadou Moustapha. Kon Serigne Ahmadou, mu mel ni Serigne bi bi mu fi bàyyeekoo, défi yi ni ko Serigne Mbacké Lo leeralee bëri woon na, waaye mu mel ni raay bi bàyyeekoo Njaareem ñëw Touba, lan moo wundoon? Parce que jamono yooyu mosuñoo gis ab communauté boo xam ne jóg na ngir taxawal ab raay, bëgg a liggéey ab projet. Lan moo wundoon communauté mouride jóg bëgg a taxawal raay diggante Njaareem ba Touba? Nga ñëw ci taarix bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñuy sant yàlla bu baax, di sant sëñ Mbacke Mouhamed ci ubbi waxtaan wi ak njëlbeen gi. Mel na ni ko am ak dégg da nga xam bu baax liñ bëgg a wax lu mu doon, ndax jamono daa wëlbati xaru kanamam, andi waneen xaru kanam mu bees, te mooy sëñ Tuubaa ak ni mu toll ci jamono ak ni mu tolloon ci ñi mu nekkaloon, xëy xëy wan leen gannaaw. Loola défi la bu mag a mag boo xamante ni àdduna mënu koo misaal. Sëñ Moussa Ka sax ci waayam yooyu day wax ni suñu noddee, nee na àdduna day mel ni ab wërmbal rek, ndax xëy na buñ daan nodd ni nga déggee kër gi di riir ak sëñ bi wàccaay wi jëm si ci jàkka ji, animation boobu ak bi ñuy gis léegi bokkut. Mu mel ni sëriñ bi bàyyi woon na fi ay naal, bàyyi na fi itam ay recommandation yoo xamante ni ki mag ci njaboot gi moom la aju ci kaw losam. Benn muy jumaa ji, ñun ñëpp xam nañ ni sëriñ bi ci ak nekkam la bindulu ab demande boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind ci turu sëriñ bi. Tubaab yi nangul ko, mu woom boroom Daarul Muxti mi nga xam ne bi fi sëñ bi nekk mooy jëwriñam, Woo Seex Muhammadul Moustapha, sëñ Masamba, sëñ Balla, ñoo ñëpp dénk leen liggéey boobu yi, digal leen itam ñu jublu ca. Nga xam ni ca 25 ca safar ja la borom daaru jógee Daarul Muxti ñëw Tuuba ngir tàmbali si liggéey boobu yi. Liggéey nañ ci itam 10 weer, ndax diggante 25 ci safar jooji yi ba ca Tabaski wa, diggante boobu lañ liggéey ci jumaa ji, liggéey bi taxaw. Ndax yu bare bari yu ko waral, ay njublang yoo xamante ne nii administrateur civil bi ñu dénk liggéey bi muy Tëlëri te mu retraité ak Altel Berar ñu nekkoon Mbàkke, nga xam ne ñoom ñaar ñoo séq sànce bi. Mel na ni am na ay laxas yu ne ci biir yoo xamante ne ni normalut, ba tax ñu suspendre autorisation bi nga xamante ne ni moom lañ mayoon sëñ bi ci la 4 avril 1927. Kon sëñ bi bi muy dem bàyyiwu fi autorisation bu mën a tabax njuma, suspendre nañ ko ci ak nekkam, ndax le 4 avril lañ ko def te sëñ bi le 19 juillet la fi jóge. Moo taxoon mu wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana itam nettali na ni sëñ Moodu moo ko wax ni ko toog na maag sëñ bi ci benn barab, maag moom képp, Yàlla di sunum ñetteel. Mu ni ma defal nañ la sam xel muy sa ndigal, maam lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am, bu ci diisooti ak man lu weesu tey, loo xalaat rek am nga ci ndigal. Nee na foofa itam la ma waxoon ni ma yoway sama maamir, isa ay xasat ko xurubul ayda fa nabbih la amiran suma nam. Amir nag ab général la boo xamante ni ab buuram moo ko doon tagg ndax njàmbaaram. Nee na boo tëddee ba guddi say noon yee la, nga dégg ñuy yëngutu, nee na neel pëkk pëkk amir ba mu dégg bruit bi nga dem tëri, te xam ne la ca war amir dana ko def. Nee na sëñ bi ne ma yoway sama amir. Mu bokk ci yi ko sëñ bi dénkoon muy kër ga. Sëñ bi nee na kon buñ ko sàqi sama gannaaw muy bunt yu bari fu neex waay jaar. Waxoon na ko itam njaboot ga ca biir, sëriñ tudd na leen léegi muy waa barsàq yooyu, bëgguloon ñuy taxawaalu fenn fu ci nekk ñu jëm fa. Ndax waxar na fii bu yootikun na jooju Alxuraan wax. Ba tey boo demee ci muwaay bi itam bam ne raay rijaali xis ni nisaa yi la ci teg. Kon benn barab la, ndax sange moom benn barab lañ koy def. Sàmm nag mën ngaa jiital li ngay sàmm di dem. Kon góor ñi ñoo moomee dox bi, waaye jigéen ñi ñoo moomee toogaay bi. Loolu itam bokkoon na ci lim ko dénk. Bokkoon na ci lim ko dénk itam mooy li mu doon nisar te njabootam ku tuut tànk gi di door a feeñ. Loola bëgg na ko ca taxawal. Loola itam dina mag ñi nga xamante ne ni ñoo doon wut Yàlla ci gannaaw sëriñ bi, ñenn ñi am nañ Yàlla ba xam ne am nañ ko, ñeneen ñi ci des laaj na ku leen mottalil. Ñooñu itam ñu ngi fi. Bokki sëriñ bi ci boppam nga xam ne mook ñooma bokk sëñ Mor Anta Sali, ñu amaat beneen wàccuwaay ñoom itam ci ak bokk rek ak aada, yoon wi door a ñëw. Ñoom itam ñu ngi fi. Crise bi ni ko sëriñ waxe léegi, moom it mi ngi commencé di nuyoo. Tubaab bi itam mi ngi ci wet gi di bëgg lam daan bëgg, te mooy yuriduna li yutfi'u nuurallahi wallahu mutimmu nuura walaw karihal kaafiruun. Moom li fekk taal bi fayut ñoom duñu am jàmm. Yooye nag ki nga xamante ni moo taxaw ci kanamam borom 40 at lam, 40 at lam. Te it booba itam kàttanuk saayir ci yoon wi bariwut noonu, waaye pas-pas a ngi fi ak yitte ju bari. Barabu wutukaayu xaalis itam yoo xamante ne ni mi ngi fi woon ci jamono jooju it, lu weesu commerce ak mbay tamit yaakaar naa bariwut fi woon. Te mbay ma itam du mbayum machine, du mbayum tracteur, mbayum wagg yu nangu lay doon, larmet rek ak konka ak i ngoos-ngoos la mag ñi doon jëfandikoo. Beneen bi ci des itam mooy sëriñ bi bi mu fi nekk, fu mu nekk mooy foofaay capital mouridisme. Kon bu fi jógee gannaawam fu mu ko mën a def foofaay capital mouridisme. Foofa nag murid yi mënuñu koo def fu ñu moomut, ndax du n'importe qui moo fay ñëw Te dafa bari yuñ fay bañ yoo xamante ni ñoo ko mën a saytul seen bopp. Loolu itam am na taxawaay bu ci sëñ Moussa war a taxaw ngir mën a lewal suuf si ba mu nekk ci turu sëriñ bi, waaye nekk ci seenu moomeel di dox ci seeni waaw. Waaye yooyu yëpp nag ñu bàyyi ko xel rek, waaye li ñu ci tax a jóg nga xamante ni moom la waxtaan wi bëgg a génne mooy yoonu saxaar gi. Nga xam ne tubaab yi tegal nañ ko ni su amut jumaa mënta am, su amut rek jumaa mënta am. Kon mënee sa tudd jumaa te yoonu saxaar parewul. Yoonu saxaar googu itam du lu yomb ca jamono jooja, ndax lu jiitu histoire boobu gisuñu benn communauté boo xamante ne ni xàll na aw yoon boo xamante ne ni yoonu chemin de fer la doon ligne privée, gisuñu ko, histoire jàngalewu ko. Te yoon wi mënta ñàkk, ndax li leen sëñ bi wax ci jumaa ji, ndax nee na leen suñ borom wan na ko ni muy mel ba pare, te su fekkente ne ni ñoom defaruñ ko, suñ borom dana fi wàcc ñu ko defar. Te it sëñ bi wax na leen ni yool bu rëy ci nekk boo xam ne yéene naa leen ko. Kon faaw yitte ju kawe kawe loolu moo tax nag adduna dafa am aw doxalin. Kon sëñ Moussa faaw mu tënku ci procédure bi nga xamante ni moom la adduna di tënk ay doxalinam, faaw mu adapté wu ci. Ndax dama doon wax ni jumaa ji daja wàccee kaamil taxut jumaa ji taxaw, njàngum xasida taxut jumaa ji taxaw, ndax yooyu yëpp a ngi fi woon te taxut woon mu taxaw. Kon am na leneen loo xamante ne ni mbirum saayir la, moo xam faaw ñu bàyyi ko xel. Tubaab yi itam biñ koy jox yoonu saxaar gi dañ gàllankoor lañ ci jublu, parce que jàpp nañ ni mënu ko, te bëgguñu seen diggante ak moom yàqu, ndax Sëñ Tuubaa jàngaloon na ko nu muy dunde ak ñoom. Ndax nee na koon tubaab xaalis mooy xaalis rek la ñuy jàmm, soo amee xaalis loo bëgg ci ñoom da nga ko am. Waaw, luñ la bañal rek da nga yor dara, waaye boo yoree xaalis moom bari na luñ la doon bañal loo xam dañ ko nangu. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naa ko yow tubaab bi jox na la mbég te Bàmba dañ ko daan safu ay. Naa ko yow li nga am Bàmba sax amut lu ni day. Tubaab bi jox na la mbég te Bàmba dañ ko daan safu ay, mooy li ko tubaab yi nangu luñ ko woon sëñ bi. Bi nga xamante ne ni loolu am na léegi, yitte yi sëñ Modou mooy yoonu saxaar gi. Tubaab yi tegal koy condition yi ñu ko tegal mooy day bind demande, parce que ñi fi nekk ci Sénégal représenté nguurug France mënuñoo dogal yoonu saxaar. Faaw dañuy bind ab demande envoyé ko France, suñ ko validé mu del siwaat, ñu door ko wax condition yi ñuy liggéey. Moo tax mu bind demande, ñu yóbbu ko conseil privé waxtaan ci. Biñ ci waxtaanee ñu ni ko léegi dañ koy envoyé, moom mënta sottee fii nguurug France. Biñ demee ministre de la colonie waxtaan ci ak président, ñu adapté loola, ñu nangul ko ko, ñu dellu siwaat ko ni ko léegi nangu nañ ko, waaye ci ay conditions. Ñu woo ko kër commandant, mu dem wuy ji. Ñu ni ko léegi yoonu saxaar wi nga doon toppatoo te mu xaw a jafe, léegi suñ borom ubbi na bunt, mooy tubaab yi nangu nañ ko, waaye nag nee nañ ouvrier yaa koy wut, ndax ñoo ouvrier yi ñu amoon yóbbu nañ leen Madagascar ndax sànc yuñ fa am. Loolu ki yoroon liggéey bi, société bi ko yoroon, société Batignolles la, ñoom ñoo ko yoroon liggéey bi. Léegi ñoom ñu ni ko kon 1000 nit moo koy liggéey ak 500. 1000 nit ak 500 la ñuy tànn ci biir murid yi, ñoo xamante ne ni liggéey semaine de fer bi ñoom ñoo ko yor. Sëñ Modou ni juboo na ak ñoom ci 1000 nit ñi ak 500. Ñu ne ko 1000 nit ak 500 yooyu yi seenub dund yaa koy gàddu. Mu ni ba tey juboo na ak ñoom ci loolu.
Dañuy dundee ba keroog
li ñuy dundee ba keroog liggéey bi àgg. Ñu ni ko dund bi du doon cere ak laax, te xam nañu boobu moo fi gën a bari. Ceeb lay doon bu ànd ak ndawal te day am diwlin. Kenn ku nekk 300 grammes yi ceeb lañ koy calculer. Mu juboo ak ñoom ci loolu, nga xam ne bis bi set ñeenti barigo lay doon.
Daanaka xanaa ginnaaw liibar gu teg tuuti la.
Waaw, genn waa liibar gu teg tuuti lay doon par kenn. Te day am ndawal am diwlin.
Mu jubóog ñoom ci loolu. Ñu ni ko tam diire bi, ndax dañoo am yeneen occupation yu ñuy dem. Kon dafa am diire boo xamante ne ni su ci liggéey bi parewul da ngay perte, duñ la rembourser, duñ la dédommager te duñ ko àggale. 7 at lañ ko may. Mu jubóog ñoom ci loolu. Ci diiran boobu.
Ci 7 at yi.
7 at yi ñu ko war a liggéey. Kon doon woon liggéey bu yomb. Bi ci des mooy suuf si diggante Jurbel ak Touba. Tubaab yi natt nañ ko 50 kilomètres la. Diggante Jurbel ak Touba fii saxaar yoonu saxaar gi jaar. Du suuf soo xam ne murit yee ko moom. Xëy na am na ci benn benn tool yoo xam ne tool yi murit la. Waaye am na ci yoo xamante ni murit yi moomu ko. Ñu ni ko nag ñi moom suuf si su fekkee dañoo soxla ku leen dédommager, yaa leen di jox. Mu d'accord ak ñoom ci loolu. Li ci des itam mooy kilomètres yi, kilomètre bu ne 200 000 la, 50 kilomètres yi di 10 millions.
10 millions.
Waaw, kilomètre bu ne 200 000 la bu pare. Loolu itam mu nangu ci. Léegi bi ñu fekkee bi ñu juboo ci condition yi, léegi moom mu bàyyi koo fa del siwaat ci njaboot gi mu bokkal Sëñ Tuubaa nag ngir waxtaane ak ñoom li nga xamante ni moom la sartante ak tubaab yi.
Loolu ci ban at la woon?
Loolu mi ngi woon ci 1928. Moom sëñ bi daa dem rek mu engagé. Waaw, amut xaar. Sëñ bi daa dem rek mu commencé. Ndax jumaa ji la fi songu, ñu xamal ko ni ko jumaa ji moom mënta am Te lii taxawut.
te lii taxawut.
En même temps itam ci biir communauté mouride bi bokkuñu ci ay gis-gis, ndax jumaay Njaaréem ji xam nañ liñ ci daj ci ay coono doora ne te boobu sëñ baa ngi fi. Suñ bëggee songaat jeneen jumaa joo xamante ni nii su paree jumaay Njaaréem ji waañ lay doon ci moom, te crise baa ngi dugg si te sëñ bi nekku fi. Loolu itam bokkuñu ci woon ay gisin. Taxoon na am na ñoo xam dañoo toog di seetaan, ñu jàpp ni loolu mënta ne. Waaw kay, loolu mooy jafe-jafe yi nga xamante ni sëñ Modou doon na ko dund, te moom xam na li ko sëñ bi wax, xam na ni jumaa ji moom bakkanam la ci teg. Daje nañ ci yoon wi ay yoon ngir mën a réaliser loolu. Waaw, waaye sëñ bi bàyyi woon na fi xaalis boo xamante ne nii ca jumaa jële la ko doon dajale. Lu tolloo nag 5 millions, mais bari woon na lu ca laatu, ndax 1 million 500 yi te lekkoon na ko ci ay yu mu waxoon ni moom lañ ko war a jox ak ay étude technique yoo xam ne doon na ko def. Chantier bi itam démarré woon na bañ commencé indi ciment, indi fa ay xeer, kon xaalis ba matutut 5 millions. Su fekkee aw des la itam des ba bëreetut. Waaw kay, sëriñ bi itam nituk diine la, ku doon dund ci diine, bi mu fi jógee itam dañuy yoonal gannaawam. Kon li fi nekk dañ koy yoonal, kenn ku ci nekk jël sa wàll. Li fi nekk lépp dañ koy jël impliqué ko ci liggéey jumaa ji. Loolu itam mag ñi nga xam ne ñoo ko taxawoon diggante sëñ Mbàkke Buso ak borom Daaru ñooñu taxawu nañ ko ba yoonal gannaawam, kenn ku ci nekk jël li nga am. Yooyu mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ni sëñ Modou bi mu ne tëll rek yooyu moo ko doon xaar. Waaye fitam ak jomam ak ngorom ak gëmam sëñ Tuubaa. Li mu la wax ni bu ma yoroon kaasu café di ko naan ba mu wóor ma ni lii kaasu café la, li ma sëñ Bamba wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci kaasu café bi ma yor. Moo tax mu songu liggéey boobu. Mooy bi mu ñëwee rek daa dajale njaboot gi, wax leen liggéey bii ko mu doon wax ak tubaab yi, te nangul ko ko 1000 nit ak 500 ñoo koy liggéey. Ñu wax ni sëñ Basiiru suñ borom dimbali la ci am xel mu rafet ak yooyu.
Sëñ
Sëñ Basiirum Seexul Xaddim ak taxawaay ak ni mu takkook sëñ Moussa, ndax sëñ bee leen boole woon ci ak nekkam. Gannaaw sëñ bi itam noonu la laxasoo tam ci moom, ba buñ ne magi bas rek nga xam ne sëñ Moussa la ñuy wax, te seenu ànd ko waral. Ni ko dama jàpp ni kilifa yi aju ci yoon yi bu ko ne indee juróomi nit, 1500 dana mat te kenn du ci sonn. Waaye xalaat boobu daa wéyut, mooy gisewuñ noonu. Ñàkk gaa gisee noonu nag moo tax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina daa di indi 700 góor yàlla yoo xamante ni ci ak njabootam la leen jëlee. Même ay doomam da leen a bindaale. Waaw, ay doomam ci boppam da leen muy 1000 nit ak 500, 700. Sëñ Mandumbe 500. Moom itam di boroomu yitte, boroom pas-pas boo xamante ni nit ñi dañuy wax ni xàmmewuñ départam bi sëñ bi demagut ci géej gi ak bi sëñ bi demee ci géej gi bàyyi ko fi, ak ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee ak bi sëñ bi demee bàyyi ko sëñ Moussa. Ñi time yooyu xàmmewuñ ko, muy benn vitesse rek la doon daw. Moom itam daal di joxe 100. Suñu am sëtuloo bu ngaabu Moom it di doomi ndey sëñ Masamba, ñoo bokk yenn ndey te bokkuñu baay, moom it joxe 100. Kon li ci des 600 yi ci sëñ Moussa lay génn ak njaboot gi mu bokkal sëñ bi. Te booba ñu doon ay mag nga xam ne yor nañ mbooloo. Ndax buñ ne njaboot gi mu bokkal sëñ bi rek, nañ bàyyi xel ci ni ñi nga xamante ne ni 14 lañ gane àdduna jëm suuf moom, boobu moom dañoo toll ci ñu di leen taxaw ñu jàng. Waaye boobu amuñu mbooloo wala alal ju ñuy participer ci ab liggéey. Waaw kay, loolu itam daf ci mat di bàyyiwaale xel bu baax a baax. Sëñ Modou daal di wax léegi ni léegi nañu ubbi ab liste bind. Képp ku fi ñëw itam na ñëw wax ni mu fi dikke. Ñu bind. Loolu ku ñuy wax Ibra Fall Buri moo ko yoroon, Ibrahima Fall Maajoor doon na ko jàppale, ak ku ñuy wax Cheikh Kane, taalibeeb sëñ Afia. Ñooñu ñoo yoroon mbind mi. Bañ bindee ba pare dañ ko jox sëñ Modou. Sëñ Modou xamal ne leen mbindum càmmoñ moom xawma ci dara, waaye seen mbind mi rafet na, xam naa kii leen koy bindloo bu ñëwee dana ko bëgg. Waaw. Tubaab yi ñëwee itam ñu jox leen mbind ma, ñu ni baax na, waaye nag dañuy ñëwaat beneen yoon boo xam ne dañuy rappel ba xam ñiñ tànn apte nañ pour mën a liggéey liggéey bu bii ñu bëgg a somb wala déet. Ndax dañoo gas ba mu agsi Touba. 15 weer la yoo xam dañoo gas ba pare, door a wëlbatiku dem di teg weñ yi, di wiise di teg. Kon liggéey la boo xamante ne ni yombut. Te yoonu saxaar du dugg ci xur, du yéeg ci tund. Bu dee aw xura dañ koy sëkk.
Ba maase.
Bu dee aw tund dañ koy lelli. Parce que point zéro lay départ. Ci gàttal rek loola moom daat na yéem. Léegi mu dem am convention ak Morel Porom. Comptoir commercial la bu yaatu woon ci biir Sénégal boo xamante ni tubaab yi ñoo ko moom ak libanais yi, ngir ñu koy fournir ceeb. Booba itam ceeb yombut, ndax boo nee ceeb rek dañ jàpp ni fi mu doon nii nga xamante ni daanaka ku ne mën na ko am. Waaye booba moom taxut mu demee noonu. Huile bu Bawal moom la demoon convention ak ñoom pour ñu di ko fournir diwlin. Li ci dem ci ndawal itam taalibeem yi ku ñuy wax Modou Key Thioune ak njabootam a ngi fi ba léegi, moom la ko sëñ bi dénk, nga xamante ne nii mooy toppatoo jur gi ci yiñ ciy def. 1500 personnes yooyu tubaab bi dañ koo jël xaaj ko ay xaaj, 45 personnes par 45. 45 yi day dem am benn chef d'équipe, léegi am ab gardien, am ab planton, am ab tosinier, convoyeur. 40 yi ci des ñoo yor pic ak pelle. Su ko defee ki yor pic ak pelle léegi moom dërëm lay fayu ak ñetti 15. Chef d'équipe bi 2 dërëm lay fayu, surveillant bi 2 dërëm lay fayu ak genn wàll, surveillant général bi 5 dërëm lañ koy pointé par jour. Nii lañ leen doon pointé par jour, nga xamante ni bu weer de dañ leen di fay. Kon ab liggéey la boo xamante ni sëñ Modou daf leen daan wax ne na ngeen ci góorgóorlu baax, ndax da ngeen ci amuk pay fii, amaat ci geneen pay. Waaw, muy li leen tubaab yi def loo bokkut ak li nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy defal sëriñ bi, donte tubaab yaa ngi leen di joxal it wàññiwut ci seenub yool dara. Loolu ab taxawaay la boo xamante ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha na tubaab yi seen bopp nag, ñoom liñ ko wax mooy ay techniciens rek lañ lay jox. Techniciens yi 12 tubaab lañ ak ñaar yoo xamante ne ni ñoom ñooy yor liggéey bi, li ci des lépp njabootuk murid yi la.
Muy main d'œuvre.
Waaw kay, léegi tubaab yi ñu leen doon jox ab benn commandant lay doon. Commandant bi Saint Monac la tudd. Dana am ñaari capitaine, benn capitaine bu ñuy wax Grosjean. Am na ñu ñetti lieutenant boo xamee Junot la ak Dalal ak Renaud Picard. Am na itam benn assistant chef bu ñuy wax Vincent. Léegi am na ñeenti sergent yoo xam ne Jacques la ak Jacquin ak Gaguin ak Albres. Léegi am na ñaari caporal, Brevet ak Doberva. Ñii lañ fi indi woon. Soo gisee ñu koy leeral itam mooy daa am ñeneen ñoo xamante ni li ñu jàpp seen bopp dañuy semaine de fer bi nguurug France moo ko financé. Te seen financement génn na, waaye bis bi ñu wax ni ci la seen financement génn, gouverneur général ci la daloo yoonu saxaar gi Dakar, jóge Dakar ñëw Njaareem ànd ak sëñ Moussa ñëw fi muy le 19 mars. Kon ñoom bu seen xaalis génnee am na fu ñu ko dugal. Maanaam dañoo bëgg xam rek ni tappale yi dox diggante tubaab ak yoon wi yàgg na.
Waaw, waaye lii moom alal sëñ Moussa ci dem. Ligne privée la, ñoom xam nañ ko, ndax ñi ñuy tudd du ay tur yu ñu fent, ay tur la yoo xamante ne ni xam nañ seeni tur.
Ñoo financé.
Ku bëgg a gëstu ji it mën nga caa delluwaat. Bu ko defee ñu bàyyi kàddu foofu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, leeral am na solo lool. Boo koy déglu sax doo bëgg a bàyyi, ndax taarix dafa neex, surtout loo xamante ni boo koy wax da nga koy teg fu wér. Gis nañ engagement bi nga xam ne Cheikh Amadou Moustapha wane na ko, ndax bépp condition boo xam ne tegal nañ ko ko dafay accepter, ndax wóolu gi mu wóolu Serigne Touba ba xam ne lam ko wax moom te bëgg ko dana ala kulli haal day am. Loolu yokk ko fit ba lépp lu ko tubaab bi wax rek ci condition mu nangu. Waaye loolee fit googu ak engagement boobu may na ko ba lam bëgg ci condition yooyu Yàlla suñu borom réalisé ko. Tey boo doon ñëwaat ci jàngat ci li nga xam ne moom la Serigne Ahmadou wax ak fituk Cheikh Amadou Moustapha ak engagement bi nga xam ne wane na ko ci liggéey bi, ne lii moom ala kulli haal day am, condition bu ñu ko mën a tegal mu teggi teg fële ne lii moom incha allah dana réalisé wu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, jërëjëf itam sëñ Ahmadou ci histoire boobu mu indi te mu yaatal ko lool, mu am solo ngir détail yi, surtout sax yooyu mujj tudd ak njàngat mi nga xamante ni teg na ko ci. Ni nga ko waxee itam, juj naa ko sama biir wax ne sëñ Modou Moustapha dañ koo defar. Dañ koo defar, maanaam li ñuy wax formé daal.
Dañ ko waajal.
Waaw, defar goo xam ne dañoo séntu ci moom ci mu jiite. Loolu na xëy na bokkut ak rek defar ngir mu def leneen. Moo tax soo dee tudd ak dogu ci biir, waaye itam nag ak gëm yàlla gu wér a wér ak doyloo sëriñ bi da ciy feeñ. Beneen bi itam mooy xam gu mu xam jamono. Xam gu mu xam jamono, ndax soo dee seet ni ko sëñ Ama tuddee léegi, am na ci ñoo xam ne ca njëlbéen ga jàppoon nañ ne projet bii ñuy wax moom mënta nekk. Dañuy tudd sax ñoo xam dañ ndax naan suñ ko doon def làkkub dóor dóor du egg. Te xam nga dóor dóor moom yaakaar naa amul benn charge économique bu ci tegu, ndax da ngay génn fii rek ci àll bi dem dagg sam ngeer ñëw defar ko. Kon tolluwaay bi ci gisinu xóot ak xool ca kanam day lu ci am solo. Surtout soo gisee projet jumaa ji ak ni mu yaatoo, suñ ko doon méngaleeg jumaa njaareem ji. Jumaa njaareem ci jamono jooja fii fépp moo fi dàq ci réew mi. Moo tax sax su comme que sëñ Moussa Ka dafa mel ne ba jumaa yaa ngi mel ne waañ la, moom la jox moom misaal. Jàpp ne daal yi des yëpp moom daanaka bokkuñu, amut nuñ koy mën a comparer. Léegi nag loolu lu muy firndeel, soo gisee jumaa njaareem bi ak na mu mel ak cheikh yu mag yi ko jiite woon nga xam ne ñoo ca nekkoon, sëriñ bi nekk seen kanam, cawarte gañ cee am ak kóolute gi ñi am ak xam ne kii moom projet bu mu jiite dana mën a nekk. Léegi nag sëriñ bi jóge fi ba noppi, moom mu fi jël nag dafa mel loo xam ne su doon benn tey def na ko juróom-ñaari yoon. Loolu jafe-jafe la. Beneen jafe-jafe bi nag ñu ne ko bala ngaa am lii nag wutal ab raay boole ci. Muy beneen jafe-jafe, te xam nga 10 millions rek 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 ca jamono jooja ko doon xalaat fi nu ñaata milliards xamuloo ko. Ci jamono joo xam ne sëñ Ahmad tudd na ko ne mu naqaree woon booba. Loolu dëgg la, dëgg la ne wóolu yàlla bu baax la, ak itam doyloo sëriñ bi, waaye itam sori ab gis-gis la. Ndax fi mu toll nii foofu ma ne sa jàng leneen mooy sëñ Modou Moustapha, surtout ak sunu jamono ji, xam nga mënoon naa wax ne ah nañ xaar ba jamono neex, wala am naa projet yeneen yoo xam ne moo gën a farata, ne njabootu sama baay gi booleel mooy sama priorité, wala nangam mooy sama priorité. Waaye gis nga ci anam gune yëkkati na ko te benn suutu ci. Loolu lu ñuy jàngale lu am maana. Beneen bi itam des na ko ci jàngee mooy ginnaaw ba mu demee ba ñëw ak ni muy doxalee ak mag ñi. Sa naka jekk da leen daa woo di waxtaan ak ñoom, nga xam ne la muy nar da leen koy wax, laaj leen ci seen xalaat, xalaat bu gën a rafet te mu mën koo jël. Te loolu xam nga ne day loo xam ne sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom moo ko digal. Sunu borom moo ne ko na ngay diisoog ñoom ci say décision. Soo demee nag ba dogu ji mbir nag defal te wéeru ci yàlla. Loolu day taxawaat fii. Ndax ba mu demee ba ñuy wax ne loolu mënta nekk nangam nangam, moom dafa jàpp ne li nga xamante ni moom la sëriñ bëgg yàlla dana ko dogal. Mu jeex, mu dogu ca loola, wéeru ci yàlla, waaye taxul mu woon kenn gannaaw. Loolu itam luñ ci jàngat la loo xam ne lu am maana la. Bi ci desit mooy xëy na sëñ Ahmadu tudd na ko ci biir, mooy mag ñi Ak yoonu murid itam nga xam ne ndaw wala boog xëy na sax du ndaw lool, waaye boroomi kàttan ngoo xam ne do mu yenn at yi naka jekk dañ ci am wàccuwaay. Yoonu murid ba ko sëñ bi di sos booba 30 at la am. Sëñ Modou Moustapha ba muy nekk ci yoon wi di ko jiite 40 at la am. Wala 40 at yu manqué su fekkee ne ci sunu weer yi kii yi la, sunu weer yi wolof yi. Xoolal loolu nag, 40 at yu manqué ku ko am. Ñoom ñépp ñu wóolu ko jox ko yoon wi. Sëñ Maam Cerno ngi fi te muy magum jëm, sëñ Mbàkke Buso ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Daam Abdourahmane Lo, mag ñu ñëpp nekk fi wóolu ko fi. Mooy naka jekk yoonu murid yàgg nañoo am kóolute ci ndaw ñi. Soo gisee sëñ Modou Sow itam ña ko daa doxal yenn yi comme El Hadj Mansour ak ñu mel noonu itam, da ngay xam ne du ñuy mag daal. Sëñ Bachirou nam daa àndeek moom ci raay bi, sëñ Baara moom itam nee nañ léeg-léeg daan na fa ñëw nam ci daa àndee. Ñooñu da ngay xam ne kon naka jekk yoonu murid waxambaane yooyu dañ fee am doole, dañ ñoo am pësteef, dañoo am ak dogu. Léegi nag jamono jii nag fi mu doon dañoo jàpp ne ku amagul 60 at daanaka waroo am taxawaay ci yoon wi. Loolu itam lu mat a jàngat la. Beneen bi mooy mag ñi nag jar na waxaat lan moo tax nag ñu sawar ci mbir yi. Dëgg la sëñ Touba ba liggéey sëñ Touba la, waaye nag melokaanu Cheikh Moussa itam da ci feeñ. Ndax ba mu ñëwee na mu ubbi ko seen biir, nga xam ne daawu ci sàllalu kenn, bàyyi diw lay wax ak bàyyi diw. Moo xam ñi nga xam ne ay baayam lañ ndax dañoo bokk ak baayam, wala ñi nga xam ne dañu ay mag rek ci yoon wi. Fi mu doon dégg naa Baye Mbay Sarr daa wax ñu mel noonu. Te ci mbokk mën naa am ngir mu xam lan moo ko booleeg sëñ Mbay Sarr, dana dox ay maam yu baree baree bare te mën naa am sax du ko xam. Waaye kon war ma jooju mu leen joxoon ak fonk gi mu leen fonk ak laabire gi mu leen di laabire, la mu leen mën a dimbali ci xelam wala sax ci wërsëgam, loolu itam day lu ci am solo, mooy nu mu ubbi ko. Loolu soo gisee ku demee ne sëñ Maam Mor Kayre, sëñ Mor Kayre tudd na ko ci lenn ci bayit yoo xam ne mën naa jàpp ne day wax ak ñëpp. Da mu ngi naan cey Moustapha sunu seetaanoon nanuy xala def xanaa di baa yooyu dëkkee jooy ba Cheikh feralee. Maanaam su fekkoon ne am na nu mu demee, su toogee rek ñoom danañu am jafe-jafe. Ndax bokk na ci jafe-jafe bi léegi mooy da nga naan da ngay dégg ñaan diw moom sëriñub gone la, mag ñee koy wax. Ndax dañu jàpp ne waru ñoo mën a def ak moom, bokkuñu ay jamono, bokkuñu nu ñuy waxtaane, bokkuñu ay préoccupation yu mel noonu. Sëñ Modou Moustapha nag nam daa mën a waxtaane ak ñi nga xam ne ñoom lay tarbiyee, ñu amaguñu 20 at, di leen jàngal ay majalis yu mel noonu, mën a di wax ak ñoom mag ñi nga xamante ni ay mag lañ, ñoom sëñ Daam Abdourahmane la noonu la daa mën a wax ak ñoom. Li ko waral dafa ay qualité yoo xam ne dañ koo def ci moom. Yooyu yëpp nag day firndeel benn dogu gi am na ci, waaye ubbiku gi am na ci, wóolu yàlla am na ci, xam jamono am na ci, laa biir am na ci. Loolu nag jàpp naa ne luñ mat lu suñ ko waxee rek ku mel noonu. Ak itam mu xam ne du ma ne naa nekk ba jamono neex naa def la ma toll lool, la ca des ma bàyyi ko yàlla.
ma bàyyi ko
Yaakaar naa ne lu mat a jàngat la ci raay bii ak réussite gi ko ci yàlla may, ndax sëñ Ahmad nee na 7 at lañ ko xoon, te jàpp ñu woon ne 7 at yooyu dana ko fi mottali. Jàpp ñu ko, dañu yaakaar moom day échoué. Léegi nag yooyu yëpp nag kon dana tax lan moo tax nag mu def ko ci lu maanaam ñaari am ñaari solo loo xam ne yaakaar naa beneen yoon danañ gën a am occasion man koo jàngat bu baax.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Lo, jàngat bi am na solo lool. Xam naa ñu kiyante waxtu wi rek ndax daanaka mat na. Sëñ Ahmadou, mu mel ni ni ko sëñ Mbacke junjee sax ci jeexantal gi, ñu bëggoon a xam raay bi kañ la noppi, diggante bi ñu ko liggéey ak ndax tey mën nañ jàpp ne raay bi patrimoine yoonu murid la, tey yoonu murid ñoom ñoo ko moom.
Jërëjëf sëñ Fallu. Raay bi ginnaaw condition yooyu ñu tegaloon sëñ Modou, moom ci boppam sax dolli na ci ne buñ ko waxoon ni ko da ngay solu soldaar, waaye diggante ab sàngam ba ab sàmbang da ciy bokk yoonu saxaari door am mu solu ji soldaar, ndax liggéeyal sëñ Bamba bi jaral nag ko. Tubaab yi ñu ngi tamaare liggéey bi ci le 11 novembre 1928 lañ tàmbali liggéey bi, mu jeex la 14 février 1931. Ci la liggéey bi lépp jeex. 2 at ak 4 weer ci lañ liggéey yoonu saxaar gi. 15 weer moom lañ gas. Li ci des ñu doon teg weñ yi di seere mu yàgg. Li ci des mooy sotti ci xeer yu ndaw yi tomboro bi dëgëral yoonu saxaar gi jaar ci. Moo tax ñuy wax ni yoon saxaar gu ndaw googu bi mu jëkkee klaxonné fii ci Touba, Sëñ Moussa laajte ne loolu yëngu lu mu doon, ndax jàpp na ni ëllëg bi warta ak si foofu. Ñu ni ko saxaar gu ndaw gi dëgëral yoonu saxaar gi la. Mu ni ndaxte yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax. Kon li sëriñ wax am na, mooy gëmuñu woon ni mën na ko réaliser. Te am na ñu gëmoon ni dana am jafe-jafe ak tubaab bi, ndax dañ daan wax ni àll bépp gas na ko naan day defal yoonu saxaar. Yoonu saxaar gi patrimoine yoonu murit la, yoon wi moo ko moom. Tubaab bi nag seeni document, seeni archive nee nañ financé nañ ci ministre de la colonie 23 millions et quelques yoo xamante ni yoonu saxaar wi ñu wax dañ ne woon Jurbel lay tàmbalee dem tal-tal. Tal-tal nag ñun giñ ci am ba léegi saxaar àggagu fa. Su fekkee daa weesu Tuubaa itam léegi nan ko Tal-tal gi mi ngi ci wetu Darou Mousty.
Tal-tal fu mu nekkee?
Moom as ndëkk su tuuti la goo xamante ni ba léegi yoonu saxaar àggagu fa. Bu fekkente ni lu weesu Tuubaa la itam, ndax ñoom tudduñu ci Tuubaa, Jurbel tal-tal lañ Waaw, waaye Jurbel Tuubaa moom sëñ Moussa moom moo ko financé ak njabootu sëñ Tuubaa gi, muy communauté mouride.
Lañu wax.
46 kilomètres itam la ñu réalisé. 50 kilomètres lañ ko facturé, moom la fay 46 kilomètres la ñu réalisé. Loolu ku ne mën na ko. Biñ ko inauguré itam, gouverneur général brevet moom la fi fekk, moom moo ko kii, kayit waa ngi nii. Gouverneur général brevet la. Directeur général des affaires d'Afrique muy Maye, ma nga woon ci saxaar ga. Directeur des travaux publics ba tey moom ma nga ca. Directeur général semaine de fer la Jardin, directeur travaux publics Maye Aloyof Maye la. Beneen bi ci des mooy gouverneur général SARS commune de Dakar Wadje ma nga ca woon. Li ci des sëñ Moussa la ak ñooñu. Ñii nag Dañoo dugg ci saxaar gi.
Kon dañu dugg ci saxaar gi.
Ñoom Dakar lañ duggee, jaar Tëngéej, mu def relente patrimoine, autorité yi nekk foofu dugg. Mu ñëw Thiès, taxaw 5 minutes, kilifa yi nekk foofu dugg, ndax gouverneur général daa def déclaration leen képp koo xam yaa ngi liggéey ci administration française te jege foofu, ñëwal ci gaar bu mag Dakar nga dugg si. Su la Tëngéej jege, taxawal foofu xaar nu. Su fekkente Thiès la gën a jege, taxawal foofu xaar nu. Su fekkee Touba la gën a jege, nañ la fa fekk. Chef de canton yëpp dañ leen naa leen fekk Touba. Ñu ci diggante bi fekk rek seeni tur a ngi fi. Xëy na ñu ngi nodd, moo tax xëy na du ci jar kiyaat, waaye yeneen émission yi ci ñëw ci kanam yoo xamante ne ni dañ ko gën a leeral incha allah, ndax njëkkante rek ak waxtu yi ak sàmmonte itam ak waxtu yi.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane. Xam naa rek suñu dernière question ak Serigne Mbacké Lo. Mu mel ni sëñ bi teg nañ chemin de fer ngir liggéey juma, waaye mu mel tamit chemin de fer dafa nekk ci loo xamante nii dañ naan day suqali am réew. Ndax tey dem nañ ba ci réew yu bëree bëri, buñ demee ba ñàkk raay sax dañ koy jéem a suqaliwaat ngir indi train ak la mën a jural réew ma ci indi ay marchandises ak yeneen jumtukaay yoo xamante ni dana fegal yoonu suuf bi ci yàq goo xamante ni mën nañ ko yàq, muy goudron bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Axma. Wax nga dëgg, lu am solo la, ndax ñaare li tax a suqali dëkk laa wax, waxuma am réew, ndax ñu bari ba dañuy wax dëkk jublu cim réew. Bokk na ci li koy suqali mooy mu am yoon woo xam ne day am assurance, te loolu dafa gën a yomb ci chemin de fer. Beneen bi itam day jàppandal dem gi ak dikk gi. Te xam nga bokk na ci jafe-jafe yi réew mi mooy li ñuy wax embouteillage ci sunu yoon yi. Soo gisee li tax ñëpp di màggal lu demee ne Ila Touba, loolu moo ko waral. Waaye fi mu doon nag, su fekkoon nag ak saxaar da cee yokk, maanaam vitesse bi ñu moom mooy gën a yomb daal, fluidité, maanaam yomb dem gi ak dikk gi da ciy am. Bokkut ak nag transport des personnes et des biens, nga xam ne nit ñi suñ bëggee jóg dañuy am surtout waxtu dem, waxtu dikk ak yomb gi ak bagage yi nga xam ne xëy na tolluwaay bi dana tax jaare ko foofu day gën a yomb.
Tey doguma la sax, tey boo jëlee marché Ocass ak ni mel, li fi ñëw ci conteneur, su fekkoon dañ koy jaarale ci saxaar gi, doon na mën a gën a yomb jaar ci yoonu suuf.
Waaw, te itam économiquement ci lay gën a neex a contrôler. Ci lay gën a neex a contrôler, ndax dafa bokkut ak tali yi ak brèche yi ñu am ci dëkk bi fu ñu mën a jaar. Yu baree bari yoonu saxaar daf koy am. Léegi nag dafa mel ni sunu réew yu nga xam ne mooy réew yu ndaw yi, léeg-léeg dañuy toll foo xam ne dañuy yaakaar nangam dépassé nañ ko. Te soo dee gis yoonu saxaar ci réew yu mag yi sax ci la gën a développé. Ñi ngi ci xalaat sax ba ci xalaat li ñuy wax TGV.
TGV.
Mooy yu gaaw yi ak yi nga xam ne day jaar ci biir tunnel yi. Am na yoo xamante ni li ñuy daw par kilo par waxtu dana mat ay 400 kilomètres, comme Chine ak yu mel noonu. Ndax dañoo xam ne oto, ñaare oto ñeenti nit, gën jaa bari 50 nit Waaye nag saxaar ak lam mën a def ak itam organisation ba ci am te mu doon moomeelu réew mi ak la ci aju ci li muy générer ci économie, bari na bari goo xam ne réew yi nga xam ne ñoo xaw a néew doole kese ñoom ñoo koy xaw a doy dal wala ñoo koy woon ginnaaw.
Jërëjëf Serigne Mbacké Lo, jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ci plateau bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon amal fii tey ci Daarul Xuddoos. Yaakaar naa thème bi am na solo, am solo goo xam ne doyluñ ci sax, waaye waxtu wi dafa mate. Ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm ci yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel ci thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon tey, doon waxtaanne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ak taxawal raay bi nga xam ne moo bàyyeekoo Njaareem ba ci Touba. Lii nag di tàbbi ci wàccaayu màggaluk 20 Muharram, di màggaluk Daaru Xuddoos gi. Ñu koy fàttaliwaat mbokki taalibe yi, mi ngi war a doon alxamis dëppook 20 fan ci Muharram 1444 ginnaaw gàddaay gi, di war a doon le 18 août fii ci Touba Mbacké. Ñu koy bàyyiloo xel mbooleem taalibe yëpp ak fu ñu ci mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassir mu gën fee yàgg te gën a wér. Ñaanal ko Cheikh Ahmadoul Makhtar Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ak Daaru Xudoos ak mbooleem kilifa yi diine yëpp. Sant mbooleem équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, mënuñ leen a lim, ak mbooleem chaîne yi nga xam ne ñoo doon diffuser aussi plateau bi, ñoom it ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ni leen ko fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi, ci lépp loo xam ne dafa bàyyeekoo ci temps fort, reportage, interview, lépp loo xam ne dafa jëm ci màggal gi rek dañ leen ko jox ci mbooleem plateforme yi nga xam ne actuellement yéen ci suivre plateau bi. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.